Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi, woy leen di abonné saa su ne ngeen di am ay information, ay xibaar yu wér te wóor ci jàngat yu yaa yi nga xam ne rek ñi ngi koy amal ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV. Fas yéene dikk tey nag ci mbir mu nga xam ne rek mu doy waar la, di ñaari yëf yi nga xam ne rek moom moo waral ñaari mbir yi tax jamono bi ñu toll ni régime bu kii di président Macky Sall ñu baree bari daal di koy weddi. Niki tey nag ñu fas yéene dikkaat ci jàngat boobee nga xam ne rek képp kuy sénégalais dina la naqari te tamit dina la metti lool ci mbir yi ni mel nekkat répétition kese la nekk, ndaxte kat amoon na fi daana am. Loole kat du leen lu dul scandale bu nga xam ne rek gisati nañ mu daal di am ci ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Bakhoum, moom mii nga xam ne nag miin nañ ko lool ci régime bu président Macky Sall, gannaaw jéye ji nga xam ne rek def na ko di njombe wu nga xam ne rek répétition la, ndaxte gis nañ ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom moo ko fi njëkke woon. Doore ko nag ci ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Bakhoum, moom mii nga xam ne nag jamono yi ñu toll nii mën nañu coow topp na ko, wante kat du coowal ki nga xam ne rek moom mooy président Macky Sall, du coowal ki nga xam ne moom mooy juge, wante kat coowal sénégalais yi nga xam ne rek amuñu baat mën nañ ñoo ko topp, te loolee kat jariñul lu bari. Nan la mbir mi demee ak lu xew fa seeni nekk jàngat bi nga xam ne rek dinañ ci ñëw. Gannaaw moom mi nga xam ne moom mooy Cheikh Bakhoum te ñu gën ko miin ci régime ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, gannaaw nag bi ñu daal dee fekk ci këram lu toll ci 1 milliard yu nga xam ne rek ci ay information yuñ jot dañ ko daal di jël, maanaam ba jamono yi ñu toll nii kenn xamul 1 milliard yooyu fan la dugg. Est-ce que dañ koo sàcc wala dañ koo denc wala leneen ak leneen a si xew? Lu si manti am daal mooy ne 1 milliard ya daal nee na mër ci kër ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Bakhoum. Ci jamono boobu fekk booba nag moom voyagé woon na, maanaam scandale bi fekk ko fi. Ci noonu nag ci la dikkee daal di attaque ki nga xam ne rek moom mooy gardam, ci daal di poser ay questions yu nga xam ne rek demande la pour que ne kat milliard bi nga xam ne rek moom moo nekkoon ci biir kër gi lu ko fi jëlee. Loolee kat nekk mbir mu nga xam ne sénégalais yi duñ deñ di ko ñaawlu ak fi réew mi toll ak fi jamono ji toll. Xiif, bëgg a lekk, bëgg a naan, doo ko am. Koo xam ne sax simple citoyen la rek ci biir réew mi di denc lu mat valeur 1 milliard ci biir kër ba 1 milliard yooyee di naax saay. Ba jamono yi ñu toll nii kenn xamul fan la féete. Na mbir mi ni mel kii di Farba Ngom defoon na ko fi, dinañ dikkaat ci ay mbiram. Wante moom mii di Cheikh Bakhoum, gannaaw naka ay at yu nga xam ne rek mi ngi koy liggéey ak ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, ca booba ba tey mën nañ ne ab million sax day nekk lu nga xam ne rek lu ko tëla, wante ci ay at yu néew, ay at yu gàtt rek ñu gis kene kat dajale na fi ay milliards milliards yu nga xam ne sax moom moo tax jamono yi ñu toll nii muy doxantoo ay millions ba sax di réeral milliards ci biir këram, wala sax ñu ne dañ koo sàcc. Lu ci manti am mooy ne jëf ju ñaaw la ci askanu sunu gaal, ci réew mu nga xam ne rek réew yu gën a pauvre ci jamono yi ñu toll nii ci lañ koy boole, ndax bëgg a lekk doo lekk, bëgg a naan doo naan, bëgg a faju doo faju, feebar loolee kat nekk lu nga xam ne rek jàngoro la juy law fii ci diwaanu Sénégal. Nga gis ay doomi aadama yu nga xam ne rek maa farak nguur tax ñu daal di denc ay milliards, ay millions ci seen biiri kër ba mu fay naax saay. Ay immeuble yu nga xam ne rek mën nañ ne néew ju doole ñi ngi dëkk ci ay baraak, ñii di dëkk ci ay sàkket, ñii bu fekkente ne dafa taw mën nañ ne duutuñu sax dëkkati ci kër, ndax lan? Jàq jaaxle ak tiis. Mbir mi ni mel nag bu xewee ci am réew, ña nga xam ne nag ñoom ñoo fa yor lii di ay ndombal tànk di doxantoo ay milliards ak i millions ba muy naax saay di réer, lu leen ko teree yóbbu ci banque yi? Loolu nekk question bi nga xam ne ñëpp moom la ñuy posé, ndaxte kat xaalis bi ni mel mën nañ ne kat amoo ordre pour nga koy denc sa biir kër, ne kat waroon kaa mën a yóbbu banque. Wante kat li Olof Njaay di wax, ku sa wujj di sëlëm doo set, te nag kuy naan di màndi, kuy naan di nëbbu, boo màndee da ngay feeñ. Mbir mi ni mel nag, est-ce que nekkul ne moom moo tax ñoom ñii ñu daal di denc seen xaalis yi ci biir kër yi? Ndaxte kat ku ko si yóbbu ci banque, boo amul sens, audit mën na la saa topp ci kat naka nga def ba lijjanti milliards yooyee.
Ci diiran bu gàtt ci li nga xam ne rek sa salaire mënu la kaa may. Bu fekkente ne nag amoo lii di tontu wi, mën nañ ne da ngay daal di wedam wedam googee nga xam ne nag moom mooy waral ñu si baree bari di denc seenu xaalis yi ci biir kër yi, ba tax léeg-léeg rek jëyee di si am. Te mën nañ ne moom moo feeñ, wante kat ñu bokkut ak ñoom boo amul sens ñi ngi ci biir dëkk bi di doxantoo ay millions wala ay milliards, wala sax ñu koy denc ci seen biir kër yi. Te li ko waral nag du lenn lu dul ñàkk koo jëlee fu leew. Nekkat bu fekkente ne da ngaa tooñ askanu sunu gaal, jaay leen doole, napp leen, jël li nga xam ne moom mooy seen alal, maanaam seen xaalis bi nga xam ne rek moom lañ waroon a suturloo, moom lañ waroon a dundee, nga jël ko daal di koy lekk. Te nag furaas day daal di xëddeen, nekkat du mujj fenn, te tamit dara du si mujj. Nekkat loolee bu fekkente ne am na amati rek, soo yoree ab xaalis, mën nañ ne da nga seeti feneen fu nga xam ne rek foofu nga koy denc, fu bokkut ak di ko yóbbu rek ci fi nga xam ne moom mooy banque yi. Mbir mi ni mel nag mën nañ ne du guleet, ndaxte gis nañ ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom, moom mii nga xam ne mooy borom Agnam, mën nañ ne macha Allah dencoon fi ay millions moom it ci këram, comme noonu rek wat si watiis. Mbir mi ni mel nag di faral di répété wu lu baree bari, wante kat mën nañ ne fi ñu koy faral di ko gis li ëpp mooy régime bu Macky Sall, ndaxte kat ñeneen ñi nga xam ne nag dañoo fare parti bi nga xam ne rek moom moo nekk ci opposition bi, mën nañ ne ñoom téewuñu ay millions yu nga xam ne rek dañ koy denc ci seen kër ba di ko saax-saaxee ba nit di ko sàcc. Kon nag milliards yi nga xam ne rek dafa fare boor, mën nañ ne jamono yi ñu toll nii moom moo jur mbir yi ni mel, te tamit moom moo jur lii nga xam ne rek moom mooy scandale bu mag bi nga xam ne rek daal dinay am. Kon nag ñoom ñaar ñooñi nga xam ne rek doot nañ leen lii di baaraamu tuuma ci régime bu Macky Sall, muy kii di Cheikh Bakhoum ak ki nga xam ne rek moom mooy Farba Ngom, ci vol bu nga xam ne rek mi ngi toll ci 1 milliard ci suñu xaalis. Loole kat nekk mbir mu nga xam ne rek mbir mu doy waar doy waar la fii ci réewum Sénégal. Kon nag bu fekkente ne woon ñi ngi doxal li nga xam ne moom mooy yoon, bu fekkente ne woon ñi ngi utiliser yoon ci suñu kéemtalaay kàttan na nga xam ne rek noona la jaadoo jamono yi ñu toll nii, mën nañ ne kat dinañ leen daal di téye, daal di leen saytu, seetlu leen ba xam fan la wànnent di mujjee ak ay gëtëm ci xaalis bu bari boobee nga xam ne rek daal di nañu koy jël. Xaalis bu bari boobee nga xam ne rek fas yéene nañ koo daal di sàkkal pexe, di mbir mu nga xam ne rek ñu baree bari ci askanu sunu gaal daal di nañ koy naqarlu. Wante kat naqarlu googee mën nañ ne du dem fenn, ndaxte kat yàgg nañ koo def, te yàgg def googee tax na jamono yi ñu toll nii ñu baree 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 bari ci askanu sunu gaal daal di fas yéene toog taxaw nekkat dañu croiser les bras, ndaxte gisuñu lenn lu nga xam ne rek lu leen doy la ci fii nga xam ne moom mooy réewum Sénégal. Kon nag bu fekkente ne bis bu Yàlla sàkk da ngay gis mbir mu nga xam ne dalay naqari te doo ko mën a fàcce, léeg-léeg di nga gis mbir mu nga xam ne rek day jaadu sax nga daal di def taxaw seetlu nekkat est-ce que jotul, jaaduwul timit man mii ma jël samay responsabilité ci biir réew mi.